وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaani wa jinne wa bashar. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar fii ci Mouwahiboou TV, te di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, nekk ci barabu tedd bi di Masaalikul Jinaan. Waaye nuyoo beeg ziar bi nag, dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir Mbacke Balla, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ci barkeb borom Touba, barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. Naka noonu itam la ñuy ziare Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ci barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon wi. Bu ngeen gisee fi ñu nekk nag, di barab bu tedd boo xamante ne nii mooy Masaalikul Jinaan, di barab boo xam ne néegu Yàlla la, ñu tuddee ko téere bu màgg boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, sunu yaakaar ji, moo ko taalif, di Masaalikul Jinaan. Mel na ñoo nekk nag ci weeru koor. Bu ñëwee weeru koor nag, xel dem ci ki nga xam ne mooy sunu yaakaar ji di Serigne Touba Cheikhul Khadim, nga xam ne si weer wi teroo daka daan gàttandoo ak xasida. Neen doon weer boo xamante ne weeru leer la, weeru ngëneel la. Yaa xayra day fin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Nga xam ni day wax ne weer wi di mooy weer wi gën ci weer yi, weer woo xam dafa ñëw ànd ak ngëneel, weer woo xam ne dafa ñëw ànd ak leer. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm yow weer wi, ñu ngi lay dalal te di la tatagal. Di wax ne weer wi nag day weer woo xam ne dafa bokk ci weer yi gën ci weer yi, ba tax na saa su ñëwee rek li ñu koy bendalee mooy bernde yi gën ci bernde yi, di ay jaamu Yàlla, muy xasida goo xamante ne nii ñëpp xam nañ ni weeru koor moo ko tax a jóg. Nga xam ni da ko daan gàttandoo xasida, di ko gunge li nga xam ne moo di xasida. Nga xam ne tey jii ñi ngi am 13 fan ci weer wi, nekk fii ci Masaalikul Jinaan. Nga xam ne tey jii fépp foo dem ci pàkk Serigne Touba yi, boo nee Touba wala nga ne Njaareem wala fii ci Masaalikul Jinaan, ñu ngi dundal li nga xam ne mooy weeru koor wi ci njàngum Alxuraan, njàngum xasida ak li nga xam ne moo di ay bernde. Macha Allah, di roy ci waa Touba rek. Mu mel ni kon tey ji dañoo fas yéene ànd ak Mawahibou TV, ki leen koy présenté di soxna Yacine Bamba Al Muntaxa. Ñu fas yéene leen wan lépp li nga xamante ne mooy xew fii ci jumaa ji, ci li nga xamante noonu la ñuy dundalee weeru koor wi fii ak 30 fan wala 29 fan, incha Allahu rabbi. Noonu la ñu fas yéene di dundalee weer. Waaye tey nag moom dañoo fas yéene ànd ak yéen, wan leen li nga xamante ne mooy programme mu Masaalikul Jinaan ci durant weeru koor gi yëpp. Ngeen ciy ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa.
ذات لب من مالكي في كائس عادل بلا أوادي ذات توبة في كأي دان ماديان أبا.
Waaw, mu mel ni kon ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Khadir Fall, di permanent wu grande mosquée bu Masaalikul Jinaan. Waaye nag dañuy nuyu jëriñ Mbàkke yu fay, ndax jëriñ Mbàkke yu fay, xam ngeen ne moo fi représenté xalif général des mourides fii ci Ndakaaru, am taxawaay bu am solo boo xamante ne mi ngi koy def ci weeru koor bi. Ndax gis ngeen yu am solo yi nga xam ne mi ngi am ci biir weeru koor bi fii ci Masalik, ci 30 fan yëpp wala mën a 29 fan yi ak juróom-ñeent yi. Saa su nekk gis ngeen bernde yi ak xéewal yi nga xam ne daaw ni la ko defee woon, ren tamit noonu. Waaye xam naa duñ ci xuus, gannaaw ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy sëñ Abdou Khadir Fall rek, nga xam ne boo ko tuddee dafay, bu waxee rek dafay mel ne jëriñ Mbàkke yu fay moo wax. Ñu koy ñaanal bu baax moom jëriñ Mbàkke yu fay, Yàlla guddal fanam te wéral ko, ndax taxawaay bi am na solo, macha Allah, ndax mu fi représenté xalif général des mourides, te wax dëgg fa Yàlla mi ngi bay waaram bu mat sëkk. Ñu ngi koy nuyu baax te di ko ziar. Xam naa kon dañ leen di bàyyi ak sëñ Abdou Khadir Fall rek, bu ko defee mu daal ñuy indil ay yaatal ci li nga xamante ne mooy organisation bi ak maanaam waajal bi ba tax yëf yi jaar yoon te pëccëxoo amul, dara amul. Ndax gis nañ ni loo def ren def, loo def daaw def ko ren, mu gën a mucc ayib, gën a am doole, muy firndeel ni li ñuy wax naan Serigne Touba amul tànk ginnaaw waaye tànk kanam la am. Waaye mu mel ni tamit am nañ ci taxawaay bu am solo boo xam ne ñoom ñi def nañ ko fii ci biir barab bi. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu expliquer ñu liggéey bi dëgg-dëgg ak li waral mu jaar yoon nii, mucc ayib te pëccëxoo amul, dara amul daal. Serigne Abdou Khadir Fall, yaa ngi jàkkaarloog Mawahibou TV. Xam naa kon nga ñëw ak ñun rek ci ay leeral rek ci organisation beeg yooyu.
Jërëjëf soxna Yacine, ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal it sunu jëwrin Alaaji Mbàkke yu fay, comme ni nga ko waxee, moom la sëñ bi jiital fii. Moom ci wàllu liggéey bi nag mu am loo xamante ne jël na ko teg ko sunu loxo, ndax ñu di ko saytul. Ni nga ko waxee nag, bi weer wi bëggee teru rek si la jokkoog sëñ bi, sëñ bi jox ko ndigal mu Mu wooñu ne ñu nag sëñ bi joxati ñu ndigal rek ngir ñu waajal koor gi ak yooyu. Bi ñu ko waxee nag, xam nga Masalik nag dafa institution islamique la, donc dafa am ay kuréel yoo xamante ne moom la jëwrin taxawal, yoo xamante ne pàcc bu ne mu am ñu ko jagleel, ñooñu di ko saytu. Looloo tax boo seetloo coordination bi am au niveau de Massalikul Jinaan, bu ñuy lu ñuy munti def rek day mucc ayib daal, ndax day am waxtaan boo xamante ne ñi séq liggéey bi dañ koy waxtaanee ba buñ ci tolloo, ku ne la nga war a def rek moom nga def ko rek. Bu def yooyu nag booloo mooy waral organisation bi jaar yoon. Donc ci wàllu woowu nag moom dañoo créer ay pàcc yoo xamante ne lu ci mel ni mooy la restauration, nga xam ne foofu moom ñoom ñoo res wàllu reer yi, ñoom foofu lañ koy toggee. Waaye am na itam wàllu collation bi, mooy li nga xamante ne moo jëm ci wàllu café, nga xam ne sëñ Abdou Lahad café moo fa nekk, moom ak équipe am. Beneen kii bi mooy ci wàllu sécurité bi, ndax ni nga ko xamee mbooloo mu bëri moo fi ñëw ak yooyu, donc day laaj ñu fi ne di saytu aussi sécurité nit ñi ba nga xamante ne dinañ mën a ñëw ci jàmm, dellu si jàmm. Loolu itam commandant Niang moo fi nekk ànd ak ñi mu àndal. Waaye le ministre de l'Intérieur également jox nañu un détachement de 24 policiers yoo xamante ne fii la ñuy ne en permanence ak ñun, dañuy jàppale ci wàllu sécurité bi. Bu dee ci wàllu culturel bi également, imam Serigne Bassirou Lo moom moo yor loolu. Moom it mu woo sëñ Issa Gueye, joxoon ko ndigalu mu xool nan la ñuy fexee ci wàllu culturel bi tamit ci weeru koor wi ñu am fi programme boo xamante ne ku fi ñëwit di nga mën a dundal sa xol ci wàllu imaan ak ci wàllu lislaam. Looloo tax mu am programme boo xamante ne bés bu ne dañ fi waxtaanee ay waxtaan yu am solo jëm ci wàllu weeru koor bi, waaye atam loo xam ne day dimbali nit ñi ci seen dundu lislaam. Bu ñu jógee ci loolu, ba fu 5 heures jotee, bu ñu jullee tàkkusaan ba pare rek, daayira Jeysun bi ñoom ñoo fi ne, nga xamante ne chaque jour dinañ invité benn kuréel boo xamante ne day jóge ci bërëb yu fasantikoo. Barki démb rek waa Hizbut Tarqiyyah ñoo fi nekkoon, waa Nooru Daara Nouridis également jaar nañu. Tey nag daayira sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou moo fi war a ñëw, ba nga xamante ne bés bu ne rek dina am kuréel bu mag bu ñëpp xam boo xam ne day ñëw fii di jàng xasida. Leneen li moom mooy li nga xamante ne bu ñu jullee bu ñu ndogoo ba pare itam, ba pare, imaam dina jël 10 minutes yoo xamante ne imaam Basirou Lo moom it dina am ay dénkaane yoo xamante ne sëñ bi moo ko fi bàyyi woon, mu mën di ñu ko di ci waxtaanal. Bu ñu waree dem nag ba ci wàllu naafila bi, nga xamante ne daanaka Sénégal gépp ñu ngi koy rafetlu, sëñ Abo mu Baraka, mu sëñ Basiru mu sëñ Fallu moo ñu koy jiite ci ndigalu sëñ Muntaxa, moom nga xamante ne at mu ne sëñ bi da koy yebal mu jóge Touba ñëw di ñu jiital ci naafila yi. Dimanche bu ne nag dañuy def conférence bu mag boo xamante ne ay professeur en économie ou bien ay économie sociale, ñoom it dañ fiy ñëw di def conférence, ku ci mel ni docteur Khadim Sylla, ñoom rek nga xamante ne dimanche bu jot rek ndeysaan dinañ mën a ñëw aussi waxtaan ñu ci waxtaan yu am solo lu jëm ci wàllu économie mouride, économie islamique en général. Donc loolu daal ci wàllu culturel bi tamit mooy li nga xamante ne moom la ñuy def. Leneen li nag mooy aussi Yàlla daf ñoo dimbale aussi ñu ànd ak daayira Xidma Masaalikul Jinaan, nga xamante ne dañu doon ay ndaw yu pasteefu, nga xam ne seen objectif lenn rek la, mooy liggéeyal sëñ bi ci jumaam ji. Nga xamante ne bu ngeen gisee jumaa ji nu mu taaroo ba ku fi ñëw foog ne tey lañ koy doog a ubbi, ñoom ñoo fi nekk, ànd ak ñoom Serigne Mbacke Sarr ci wàllu hygiène bi, nga xamante ne ñoom it vraiment ci wàllu hygiène bi ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Donc organisation ndogu yi nag ñu jëloon ko nag teg ko seen loxo, ñu ànd kook ñoom, xam nga, di leen kii di saytu li ñuy def, ba nga xamante ne ni nga ko waxee daaw daanaka 3000 repas lañ doon joxe ndogu, mais ren jëwrin bi ñu tàmbalee rek la ne nañ ko yokk. Moo tax gis nga ren nit ñi ni ñu gënee yokku ba daanaka on est entre 4500 et 5000 ndogu par jour, yoo xamante ne jullit ñi, ndax fii moom amul xàjj ak seen, Bu heure ndogu jotee, ñëpp ngay gis rek ñu ñëw, xam ne buñ fi ñëwee dinañ leen wan kanam gu leer, yéene leen ko ba ku nekk boo ñëwee it dafay mel ni yaa ngi sa kër, xëy na di nga mën a ndogu convenablement. Waaw, loolu daal de manière générale moom mooy li nga xamante ne moo ñuy permettre organisation bi mën a jàll ba ñu mën ko amee niñ ko bëggee, waaw.
Macha Allah, sëñ Abdou Khadre Fall, le grand coordinateur di permanent wu grande mosquée Massalikul Jinaan fii. Macha Allah, gis ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne nii yëkkati na ko, leeral lépp li nga xamante ne nii mooy organisation liggéey bi, ci dundal ko ci ay alxuraan ak ay xasida, ak li nga xamante ne nii mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Xidma Massalikul Jinaan yor na ko fii ci jumaa ji. Nga xamante ne nii macha Allah, ndog yi daanaka lépp seen loxo la tegu. Waaye tamit daayira sëñ Mbacke Sarr bi nga xam ne tamit moom tamit mbirum hygiène bi mi ngi ciy bay waaram, macha Allah. Ànd ko ba tey rek daayira Xidma Massalikul Jinaan, nga xam ni liggéey jumaa ji yëpp rek seen loxo la nekk, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo, macha Allah, ci setal jumaa ji ak li nga xamante ne mooy ajjuma yi ci sàppe yi, ak li nga xamante ne tamit mooy dimanche ci nettoyé yi, ak li nga xamante ne tamit mooy ndogu yi. Ndax gis ngeen après xam naa dinañ fa dem incha Allah rabbi, wan leen waa Xidma Massalikul Jinaan ñoom it ni ñu seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko taxaw ci weeru koor gi, lépp rek ci ndog yi ba keroog incha Allah rabbi weer wi di feeñ. Kon xam naa ñu dem dikk incha Allah rabbi.
يا شهر رب الكريم من فيك جاد لنا بليلة الخريزة الفضل ورخدي إني أحبك بذات ذات لب من مالكي فيك.
Waaw, kon mu mel ni ba tey rek ñu ngi ànd ak yéen ci Mawahibou TV, ñu taxaw ak ki nga xamante ne moo di Mbaye Touba. Sëñ Mbaye Touba nag nekk ki nga xamante ne mooy jëwriñu organisation. Mu mel dafa am ay laaj yu am solo yoo xamante ne bëgg nañ ko koo laaj, mu tënkal ñu liggéey bu am solo bu mucc ay bi ngeen gis. Nga xam tey bu ngeen duggee ci saal yi, macha Allah, lépp jaar na yoon, te kenn ku ci nekk it xam nga la nga war a def. Waaye loolu dañ koy jébbal Mbaye Touba mi nga xamante ne Yàlla dafa dogal mu nekk ci bopp commission bi nga xam ne mooy organisation, mu wax ak naka la ñu organiser liggéey bi ak commission yi bi ci nekk rek, mu wax ñu lan li nga xam ne mooy rôle am ci liggéey bi. Macha Allah, Mbaye Touba, ñu ngi lay ziar di la dalal fii ci Mawahibou TV.
Soxna Yacine, ñu ngi lay delloo siyaare bu baax, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay ak équipe bi nga xam ne moom nga àndal si liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, depuis boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun liggéey bi.
Waaw, kon jëriñ Mbaye Touba, dañoo bëggoon nga expliquer ñu rek commission yi, commission bu ci nekk rek lan mooy rôle am ak li ngeen organiser liggéey ba mu jaar yoon daal, macha Allah.
Jërëjëf soxna Yacine ci kàddu yu am solo yooyu ak laaj bu am solo boobu. Liggéey moom ku ne xam na ni boo gisee ni mu demee dafa ànd ak organisation bu am solo. Ñoo ànd koog ndaw yu am pësteef ak soxna yu am pësteef, ndax yoo xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor. Commission organisation dafa ëmb commission yu bëri. Boo gisee liggéey bi ay pàcc pàcc la. Jëmmi bopp organisation bi nag mooy bopp mag bi, mais dafa ànd ak six commission wala sept commission. Muy commission accueillir, Serigne Abdou Dieng jiite ko ak soxna Anta ak équipe bi mu àndal. Commission collation, Serigne Ousmane Bane jiite ko ak soxna Anta Ngom ak ñi mu àndal. Nga dem si commission restauration, wàllum xéwal yi, Serigne Bolle jiite ko ak soxna Nday Sarr. Nga jógee foofu nga dem si commission hygiène bi, te ku ni juma ni set, Serigne Mbeng jiite ko ak sëñ Babacar ak ñi mu àndal ak soxna yu baax yi. Nga jógee foofu dem si commission culturelle, muy wàllum alxuraan yi, Serigne Cheikh Baye Fall jiite ko ak soxna Bintu Ndiaye. Waaw, soxna Bintu Ndiaye jiite ko ak ñi mu àndal. Noonu lañ ko jàppee di àndandoo commission yëpp nag di liggéey, ak commission communication bi nga xam ni mooy jàllale liggéeyu daara ji ngay gis yëpp, ngay gis ñoo koy jàllale. Ñoom it mënuñoo ñàkk ñu tudd leen si. Serigne Moustapha Diouf jiite ko ak soxna Ndeye Galas ak ñi mu àndal. Kon daal lii mooy commission yi nga xam ne ñoo ëmb liggéey bi. Xam ne nag kenn ku ne nag bu liggéey xidma bi jotee, ñun ñëpp dañuy àndoo liggéey bi. Waaye nag pàcc par pàcc la, lenn lu ne dafa am ñun ko jagleel. Boo gisee liggéey bi si biir jumaa ji ba nga xam ne gis organisation bu am solo bi nga xam ne mbokki taalibe bi ñoo ko àndoo def ko, du Mbay Tuubaa rek, ndax bu doon Mbay Tuubaa rek du jag, waaye ñi mu àndal ñoo am pësteef di xeeñtu liggéeyu sëriñ bi. Kon daal.
Liggéey bi tàmbalee rek, benn commission dootul exister, ku ci nekk day ñëw dugg ci biir organisation rek.
Waaw, bu liggéey bi xasee commencé rek, ñëpp dañuy dugg si biir commission organisation. Waaye nag teewul nag sous commission bu ne bopp jëwriñ ja, waxtu bu jotee jëwriñ ja mooy dërale, mooy dirigé.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbaye Touba. Mu mel ni rek li nga wax am na solo lool, ndax xam nga ne organisation Bu liggéey xësee jot rek, ñëpp dañuy dugg ci biir organisation, waaye du tey commission ba ca nekk rek, ka nekk ci bopp commission ba it lay cëram dinañ ko ko jox. Macha Allah, mu mel ni jëriñ Bay Touba, ndogu yi fii ci biir salle bi ak jullikaay bi, nab yi ak moquette yi, naka ngeen mën a farloo ba du takk ak yooyu daal?
Waaw, li ma la wax rek si du tax yooyu, hygiène bi rek moo am solo. Si jëmmi hygiène bi tamit, buñ paree ñun ñëpp noonu leen di mobiliser woo ànd si hygiène bi, diglu jëwriñ ñi nga xam ni moo jiite hygiène bi di jëwriñ Mbeng. Si wàllum lal napp yi tamit dafa am commission bu ko yor, muy Baye Ilimane logistique. Moom 14 heures 15 heures day lal lépp. Section matériel, sëñ Mout Sarr ñëw moom i tamit ànd ak indi bagage yi lal. Noonu daal lañ koy àndandoo, kenn ku ne daal jëwriñ ji bu joxee ndigal rek, ñun ñëpp dañuy topp si jëwriñ jooju ànd ak moom liggéey bi. Macha Allah, bu ndogoo ba pare tamit dañuy joxe ay reer heure bu naafila ba pare, si doon joxe lu tolloo quatre mbana yoo xam ni day mucc ayib, macha Allah, pour mbokki taalib yi fi ñëw dogu si. Kon daal liggéey bi noonu lañ koy àndandoo, fas yéene ko àndandoo nag ba weeru koor wi jeex, ñu waajal déwén incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbaye Touba. Mel ni gis ngeen ko nii, wax na lu am solo. Yaakaar naa leen naañ ci bopp nit ñi ci ni mu ko limee ci commission yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp commission yi, ak ni mu ko waxee itam ci salle bi ak li nga xamante ne mooy hygiène bi. Nga xam ni cet moom yaakaar naa kenn dara mënut a dem bàyyi cet ginnaaw. Te xam ngeen ni ndogu yi macha Allah dañuy ndogu, waaye moquette yi dara du taq, lépp dañuy set wecc, parce que loo gis rek cet da caa baax. Mu mel ni kon macha Allah liggéey bi organisé nañ ko, lépp jaar na yoon. Lal nab yi ñi ko war a def, ñi nga xamante ne ñoo féetewoo mbirum hygiène bi ñoo ko war a def, ak collation di ko waxee sànq Ousmane Bane ci wàllum naan beeg yooyu, xewlu yu sedd yooyu noonu, restauration sëñ Bolle macha Allah ak équipe am. Kon sëñ Bay Touba dañuy jaajëfal rek di wax ni leeral yi am na solo. Jërëjëf ci Mawahibou TV rek, jërëjëf. Waaw, tey ñaan Yàlla yéen bi oyof macha Allah. Amin amin, barke sëñ Touba. Jërëjëf, jërëjëf, waaw, jaajëf waay.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بذكر وشكر وال
Waaw, ba tey rek ñu ngi fii ci Grande Mosquée Massalikul Jinaan. Mu mel ni dañoo fekk ji nag suñu yaay Aji Mère Gamou Diop, nga xamante ne moo jiite daayira Maam Jaara fii ci jumaa ji, am fi taxawaay bu am solo macha Allah. Gis ngeen mbooloo mi nii, xam naa dañu koy jox rek mu daal di wax ak ñun taxawaay bi ak li nga xamante ne mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir Massalikul Jinaan ci weeru koor gi. Ah yaa Gamou, ñu ngi leen nuyu bu baax te jële ziyaare, te bëgg nga wax ñu rek maanaam taxawaay bu am solo bii nga xam ne te ngeen koy taxawee ci biir jumaa ji ci durant weeru koor gi.
Waaw, sant Serigne Touba rek, ndax lii yombul. Sëñ Touba rek moo mën a am lu mel nii. Jigéen ñi fi nekk, kenn ku ne am nga kër, am ngay bernde, waaye wettali si wuñ ma, Serigne Touba la ñuy wettali si. Ndogu bi dara indiwu leen fi, lañ am ca seeni kër moo ëpp, waaye dañuy wane ne rek taalibey Serigne Touba lañ. Ay jëwriñu daayira ngi fi, ñëpp a ngi fi. Maa ngi ñaan Serigne Touba mu boole ñu yiir, ndax Sëñ Touba rek mooy Serigne Touba. Lu la waay lan lu dul Serigne Touba wëcc na loxoom. Fii ñuy ndogoo tey histoire la, Masaalikul Jinaan histoire bu mag la, ndax ñaari guddi Ndakaaru Serigne Touba yi moom lañ ko fayee jumaa ji. Fi ko tubaab bi mas a jaarale metti na, waaye danaan bu sama xel demee ci ñaari guddi Ndakaaru damay jël ngànnaay bëgg a jano jeeg nasaraan bi. Te soxna Jaara Buso ñaari guddi Ndakaaru yi rek la fekk Serigne Touba, ne ko loo am fii nga koy amee. Kon Serigne Touba yal nañu ko Yàlla fayal, fayal ñu soxna Jaara Buso. Yéen ndaw yi Yàlla yeggale leen fi ngeen bëgg a egg ba barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Jërëjëf Aji Mère Gamou Diop, gis ngeen ko nii macha Allah, sunu yaay yi moom moo jiite daayira Maam Jaara bu Masalikul Jinaan. Comme ni mu ko waxee rek, barab bi nekk barab boo xamante ne daa bokk ci fay yi nga xam ne suñu borom fayee na ko Serigne Touba ci ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne def na ko fi. Nga xam ne day wax ni saa su xalaatee ñaari guddi Ndakaaru rek day jóg bëgg a jàmmaarloog tubaab bi. Nga xam ne nattu yi li muy diis diis moom day mel ne ñaari guddi Ndakaaru yi saa su nekk rek bu ci xelam demee day bëgg a taxaw jàmmaarloog tubaab bi, nga xam ne lu métti la fi dajoon ci barab bu tedd bi nga xam ne suñu borom fayee na ko ko. Aji Gamou Diop macha Allah, taxawaay bu am solo bi ci daayira Maam Jaara, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jiite ñëpp ci.
Bismil ilahi yanmuluha
bila manaayi wala intihaa. Bismil ilahi yanmuluha bila manaayi wala
Tey rek mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen ci Mawahibou TV rek. Mel ni bu ngeen gisee jëmm ji ñu taxawal di sëñ Makhtar Thioune, di jëwriñu kuréelu Jeysun, maanaam di kuréel gi nga xamante ne ñooy nekk fii ci Massalikul Jinaan ci njàng mu am solo bi nga xamante ne moom la ñuy def weeru koor gi yëpp, macha Allah. Jëwriñ ji taxaw nii, mu mel ni nag tungu ne du teew ñuy nataal comme ni ñu koy waxee. Xam naa dañu koy nuyu, ziar ko rek, daal di koy bàyyi nag mu dikk ak ñun ci programme njàng mi ak maanaam at mi nga xam ne ci la kuréel gi sosu. Sëñ Makhtar, ñu ngi lay ziar fii ci Al Mawahibou TV, di la jox sa wàccuwaay. Ñu doon la laaj rek ba xam maanaam kuréel gi moom ci ban at la sosu ak seen programme njàng. Ndax gis nañu njàng mu am solo ngeen di njàng, tegu ci organisation, macha Allah, te xam naa ne loolu liggéey bu rëy la.
Soxna si, ñu lay saa baax di jox sa wàccuwaay, di jël nuyoo bi di ko teg ci turu waa Mawahibou TV, di rafet lu baax seen teewaay fii ci bërëb bi, ndax gis nañu boobu ba léegi ni ñu koy àndee ak yéen, te loolu du ren, du guléet, daaw it ak yenn at yëpp ñu ngi ko yàgg àndee ak yéen ci liggéey bu rafet bi ngeen def. Waa kuréel Jeysun moom dafa doon kuréel boo xamante ni moo nekk fii ci barab bi di Massalikul Jinaan, doon kuréel boo xamante ni laata ubbiti jumaa ji lañ ko taxaw ci ndigalu sëñ Mbàkke Fay. Mu doon kuréel boo xam ni lu toll ci 2008, ndax jumaa ji ñu ngi ko ubbi 2019, kuréel bi nag 2017, waaw, 2016, 2017 la tàmbalee liggéeyam. Diiru 2018 nag ci la liggéey tàmbalee gën a fes, jëm 2019 ba ñuy ubbi jumaa ji. Mu doon kuréel boo xamante ni tamit nekk gi mu nekk ci barab bi mooy lépp loo xamante ni animation culturelle la, xalifa yi fi war a ñëw weeru koor, weeru gàmmu wala événement boo xamante ni am na fi, wala Sëñ Muntaxa war fi ñëw, kuréel bi mooy taxaw lépp lu jëm ci wàllu njàng. Ni ki koor gi nag doon na programme boo xamante ni dañuy woo chaque jour benn kuréel mu ñëw. Buñ julee tisbaar day am waxtaan boo xamante ni sëñ Issa Gueye moo koy def ba tàkkusaan. Bu ñu julee tàkkusaan mu am njàngum fulku maçon boo xamante ni man maa koy def diggante tàkkusaan ba 18 heures. Bu 18 heures jotee, kuréel bi nu woo nag moom mooy ñëw feeñal yéeneem ci njàng mi. Noonu lañ koy toppee diiru weer wi. Xam naa 29e jour bi nag moom mooy doon tëjte bi. Loolu mooy programme bi nga xamante ni moom lañ fiy def.
Saa su bés bu Yàlla sàkk rek am na kuréel boo xamante ne war naa ñëw ànd ak yéen ci njàng mi, te su boobaa kuréel bu ñëw rek da ngeen koy bàyyi mu jàng, macha Allah. Mu mel ni tey sax am na kuréel goo xamante ne yaakaar naa waa kër sëñ Abdou Samad Soyibu la, su ma juumulee.
Waaw, tey kuréel bi ñëw démb la waa kër sëñ Abdou Samad ñëw, waa xidmatu waa Isbul Xadim. Tey nag ñi ñëw mooy Saadatu Daarayni, waa kër Soxna May Touba Parcelles.
Macha Allah, Saadatu Daarayni, waa kër Soxna May.
Waaw, Touba Parcelles ñoom tey ñoom ñoo ñëwoon doon ay jàmbaar it. Ñoom it ñu doon ay wëllëre ci ñun, ñoom te yàgg na lool. Gis nañ passé bi ñu teewee ak mbooloo mi ñu ñëw yëpp.
Macha Allah. Léegi ñoom bu ñu ñëwee da ngeen di ànd ak ñoom njàng mi wala da ngeen di bàyyi ñoom ñu toog jàng?
Waaw, ñoom bu ñu yegsee, kuréel bu yegsee dañ lay bàyyi nga jàng, waaye nag laata loolu, ba laata koor gi di jot, ku ci nekk ci jëwriñ kuréel bu ne dañ la woo téléphone. Buñ la woowee nga envoyé ma seen photo kuréel, envoyé ñu programme bi ngeen di jàng. Conservatoire bi ne fii ci Massalikul Jinaan yor wàllu njàng xasida gi, ñoom ñu saytu ko, xool luñ ci war a mën a defaraat wala luñ ci war a mën a bàyyi, ñu daal di koy defee noonu. Kuréel bu yegsi, kuréel bu ci nekk nag bu yegsee dañ koy bàyyi moom mu feesal, moom mu feeñal yéeneem, moom képp lañ koy bàyyi mu jàng rek ba lu toll ci waxtu ak genn wàll.
Macha Allah, mu mel ni 313 la ñu wax, 313 li mu Jeysun di limu xare Badar, di lim boo xam ne lim bu baatine la. Léegi ñu bëggoon a xam maanaam kuréelu Jeysun bi carrément, 313 yi, kañ la ñuy toog nag ànd ak yéen njàng mi yëpp?
Waaw, loolu de moom dama ci sawar a tontu. 313 yi moom am na ci weeru koor. Xeex boobu ngay wax nga xam te ni mooy xare Badar, mi ngi amoon ci 17 fan ci weeru koor. Moo tax 17 fan boobu, bépp daara boo xamante ni teew na fi jàng, dana indi ci ay membre am lu toll ci 10 ak lu teg, ñu boole Jeysun bi fi ne, mbokk taalibe yi, ngir ñu mat Jeysun ak lu teg. Bis boobu moom di 17 fan war a tombeek talaata bi ñu jëm, incha Allah, kuréel bi war na mat li mu Jeysun. Loolu daal mooy yëf yi.
Macha Allah, sëñ Makhtar Thioune, jërëjëf, kàddu yi leer na. Mu mel ni ñoom ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci xare bi nga xamante ne moo amoon ci 17 fan ci weeru koor, nga xam ne ñoom dañoo dippee seen bopp kuréelu Jeysun 313, 313, di lim bu baatine. Kon dafay mel ni ñoom incha Allah ñu ngi koy waajal ci njàng mu amaam solo, daal di fësane matale 313 yi rek, gannaaw moom lañu dippee seen bopp. Macha Allah, mu nekk kuréel goo xamante ne seen njàng moom tarkal la, boo ko dee dégg sax danga naan Hizbut Tarqiyyah ñooy jàng, ndax njàng mi leer na, macha Allah, te it wax dëgg fa Yàlla tegu na ci yoon. Kon.
Kon dañ koy ñaanal rek moom sëñ Maxtaar Cuun, Yàlla guddal fanam, wéral baat bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kuréelu Jeysun gi yëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Sëñ Maxtaar, jërëjëf, am na solo.
Bëgg na lool, Yàlla na Sëñ Tuubaa defal tawféex. Tey mbóot bi mu def ci Mawaahibu Naafi, mu feeñal ko ci télé bi, feeñal ko ci suñ jëmm yi. Barke Seex Xaadim.
Jërëjëf, barke.
قبل استقامة خن الملامة قبل.
Waa mbokk yi, bu mel ni lañ leen indiloon fii ci Masaalikul Jinaan. Gis ngeen mbokki taalibe yaa ngi nii, ndogu nañ ba suur, di waajal naafila nag ak ci nga xamante ne moo di Sëriñ Abo Baraka bu Sëriñ Bassirou mu Sëriñ Fàllu. Mu mel ni rek Masaalikul Jinaan ngi noonu, wan nañ leen programme bi nga xamante ne nii mooy déroulé fii, te ni ñu leen ko wanee tey noonu lañ koy defee incha Allah rabbi ba koor gi jeex. Maanaam programme bi nii lay demee ba koor gi jeex. Tey nag Mawahibou TV ñëwoon nag génne leen li nga xamante ne mooy spécial ndogu fii ci Masaalikul Jinaan, wala leen li nga xamante ne nii mooy programme koor gi fii ci Masalik. Ñu leen di xamal ne nag fépp fu waay mën a nekk rek, ak képp koo xamante ne dangaa nekk ci oto, mbaa ngay voyager, mbaa nga génn seeti woon sa benn mbokk taalibe ba dog fekk la ci yoon wi, bu dee Masalik jege na la rek, duggal ci biir te xam ne boo ñëwee di nga ndogu ba suur, te di nga fi fekk tamit daayira Xidma Masaalikul Jinaan, dinañ la dalal, dinañ la berndeel, macha Allah. Boo defee nag, boo toogee xaar naafila gu am solo gi nga naafila, reer itam mi ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi. Mel ni daal barab bi daal mi ngi nii, barabu Serigne Touba la, néegu Yàlla la boo xam ne suñu borom a ko fayee Serigne Touba ci ñaari guddi Ndakaaru yi. Képp ku fi ñëw daal, xamal ni di nga ndogu, di nga reer, ndax fii moom yaakaar du fi tase, barabu Serigne Touba yaakaar du fi tase. Mel ni nag Mawahibou TV dañu àndaloon ci jotaay bu am solo bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ñëpp ñi nga xamante ne participé woon nañ tey ci reportage bi, ku ci mel ni sëñ Abdou Khader Fall, permanent wu grande mosquée bu Massalikul Jinaan, ak kuréelu Jeysun bi, ak waa restauration, jëriñu organisation bu daayira Xidma Massalikul Jinaan, ak képp koo xamante ne participé nga ci reportage bi. Soxna Yacine Bamba Al Muntaxa moo leen ko doon présenté. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal sama caméraman Baye Diaw, di ko nuyu, di ko ziar. Xam naa di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi xiira taati wa sadadi, mu'azzaman inda rabbi laa sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rasadi. Laa zilta ma'iya aw zaaril wa xaadiya aw taaril wa taari daa yaarin minal xaladi wa saafidal kulla shaytaanin bimaa maahu wa musrifan li saawil ihsaani bi safaadi wa musibal kulla zaanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa musibal nakadi wa zaidal kulla mimma nafuuzu bihi min joodi mu'nin karim min naafi zayadi. Yaa shaara rabbil karim min fiika jaadalana bi laylatil xariza til fadli wa raxadi. Inni uhibbuka hubba ذات لب من مالك في كائس عادل بلا أوادي ذات توبة في كأي دان ماديا أبدا بذكر وشكر والقرآن للأهادي. إليه قد تبت في شعبان رجب مجددا في كافات علي بدك دادي لسبي في كتاب الله في كونا إلى الارتيال يا يوم السبت والأحد. وسابع بك بذات يا أماني وكل حبيبي يا يوم الهول والكماد. إني أحبك يا شرسيان بلا غسل فهلا وترغيبا بلا عدد. إني أحبك يا شرسيام بلا غسل فهلا وترغيبا بلا عدد. للمنتقى قدت أمدانا وسدادا صلى عليه الذي أعدى بالمدادا. للمنتقى قدت أمدانا وسدادا صلى عليه الذي أعدى بالمدادا. الله فادله خلقا وعزمه قل قلبي لسوى نقف من غسدا. تسليم من سناني عن كل مفسدات على شفيع.